Équipe nationale bu Sénégal dafa daan ci lu yaatu équipe bu Sud Soudan bi nga xam ni bii moo doon matcham bu njëkk ci taarixam ci Afrobasket. Donte ne brillant wuñu ni ñu wane woon seen bopp seen digganteeg Ouganda, terewul atteindre nañu baaru 100 points bi ci seen deuxième match bi, muy équipe bi ko njëkk a def ci bile Afrobasket. Ci àjjuma bi, gaynde yi daan nañu wane beneen xar kanam ba tax ñu daal di mujjee gagné Sud Soudan 104-75 ci match boo xam ne tàngoon na loolu ci ñaari équipe yi nga xam ne bëriwoon na ay 3 points yu ñu ci dugal la. Joueur yu Boniface Ndong yi sonnoon loolu ci tir primé yu soudanais yi nga xam ne xarañoon nañu loolu. Deyeng ak Kouani, ñoom ñaar ku ci nekk dugal 17 points. Équipe nationale bu Sénégal, Brancou Badji waneeti boppam, dugal ay panier yu baree bari ba tax Sénégal, donte compliqué woon na match bi, daal di mujjee gagné, qualifié li nga xam ne moom moo di quart de finale, rejoindre Tunisie mi nga xam ne moo yor raaya gi te qualifié woon tey jii ci suba. Jongante bi ci topp ngir gagné gaynde yi daañu ko amal niki dimanche 29 août bu 19h GMT jotee seen dëgg ak Cameroun bi nga xam ne éliminé nañ ko ba noppi ginnaaw ñaari défaite yu mu am ci ñaari jonganteem yu njëkk yi.